Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Seen mbokk, seen xarit Maam Thierno Thiam moo am mbégte ak kontante yéen ñi nga xam ne yéen safoo seetaan seen site internet bii di Rafah TV, ñu leen di présenté seen émission bii di Diwaanu Cheikh Ibra. Kon mbokk yi, Diwaanu Cheikh Ibra yéen a ngi koy amee fii ci seen site internet Rafah TV, ñu ciy waxtaane dunduk Cheikh Ibra ak njabootam ak mboolem taalibeeyam ak digganteem ak sëriñ bi ak liggéeyam. Émission bi yéen a ngi koy am fii ci seen site internet Rafah TV 15 yu nekk di alxames. Kon seen Diwaanu Cheikh Ibra ñu koy amalee fii ci seen site internet Rafah TV. Te suñ jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina daana wax ne yoonu Sëriñ Bamba wi kat bërigo bu tegu ci kaw mbartal la, ku teg loxo mu dem, ku tegul loxo mu dem, a doom teg ci sa loxo ëllëg mu nekk sa ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Basiru Faal.